الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sama mbokki tànk yi, maa ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel ci bis bu mag bi di Rabiu asara Zil Qida, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hada yawmil mubarak. Maa ngi fi ak sama ñaari mbokki taalibe ngir seq ak ñoom la aju ci bis bi ak ci dundu Serigne Saliou Mbacké, muy Serigne Moustapha Ndiaye ak Soxna Issa Fall. Damay njëkkee ci Serigne Moustapha Ndiaye di ko laaj ana lan moo ñu fi dajale tey.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu mag bi di Rabiu asara Zil Qaada. Ngir tontu ci sa laaj bi, dama lay wax ne ñu fi tax a dajale tey mooy santale Yàlla Sëriñ Saalihu Mbàkke ci bis bu mu gañee jamono di Rabiu asara Zil Qaada, di bis bi Sëriñ Saalihu Mbàkke gañee jamono ci Saalihu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye. Damay jublu ci Soxna Issa Fall di ko laaj.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Damay jublu ci Soxna Issa Fall di ko laaj ki ñu santale Yàlla mooy kan?
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di Rabiu asara Zil Qaada, bis bi Sëriñ Saalihu Mbàkke feeñee jamono. Ngir toog sa laaj bi, dama lay wax ni ku ñuy sant Yàlla di ko màggal ci bis bi mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke, waaye juróom bu góor di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye juróom bu jigéen di Soxna Faati Jaxate, mi ganee jamono Njaaréem Rabiu asara Zil Qaada, dëppoo 1333 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Soxna Issa Fall. Damay jubluwaat Serigne Moustapha Ndiaye di ko laaj ana kan moo jàngal Serigne Saliou Mbacké?
Sëriñ Saalihu Mbàkke mu ngi jàngee Alxuraan ci Sëriñ Xasan Jaxate, wattu ko lool, jàng xam-xamu diine ci Sëriñ Abdullahi Fall Tundoodi, waaye ba tey jàng na ci Sëriñ Mor Saasum Jaxate ak Sëriñ Xaamidu Sow. Ku bëggoon ak gëstu la ak di liir lu bari ngir xóotal xam-xam.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye. Damay dellu ci Soxna Issa Fall di la laaj mu waxal ñu ci jikkoy Serigne Saliou Mbacké.
Sëriñ Saalihu Mbàkke ku tabe la woon, ci ku ñeme, di jàmbaar ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, bari woon yërmande lool, yëg xale lool, amoon dogu lool, tegoon tànkam ci Alxuraan ak sunna ak njàngalem Sëriñ Tuubaa, ubbeeku woon ci jullit yépp.
Jërëjëf Soxna Issa Fall. Damay delluwaat Serigne Moustapha Ndiaye di ko laaj ana lan lay dénk mbokk tuut-tànk yi?
Li may dénk sama mbokk tuut-tànk yi mooy ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam, am ab yar te déggal seeni waajur, ndax doon ndaw du tere bëgg lu baax. Kon nanu jéem a jaar ci tànki Sëriñ Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla barke sàmm la ci barke Serigne Saliou. Kon Soxna Issa Fall, lan ngay tëjee?
Li may tëjee mooy dellu fàttali waajur yi lii seen warteef ci ñun, te mooy yar nu, jàngal nu diine lislaam ngir ñu bokk ci ñuy defar ëllëg réew mi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na gone nag bu amee 5 at warees na koo tàmbalee tàggat ci jikkoy rafet, di ko wax muy lekkee ndeyjooram, di laabee càmmooyam, te balaa def dara wax bismillah, te mu bàyyi saaga ak ñàkk teggin, di ñandoo càmmooyam, su ëbbalee tëj gémmiñam, su tislee wax alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Soxna Issa Fall, yaag Serigne Moustapha Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal.
Sëriñ Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki tuttànk yi, loolu mooy leen ci dundu Sëriñ Saliou Mbacké. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa